Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu Boroom mi boroom jéggal te képp ku mu jéggal nga amul jéggal, ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu sunu bàkkaar yépp. Ci nuyoo boobu ak ziyaar bi, ñu ngi siy jiital xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaanal suñu Boroom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di si toftal kilifa ak daara ji, Sëriñ Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal suñu Boroom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di si toftal jëwriñu daara ji, Sëriñ Abdul Xaadir Jenn, di ñaan suñu Boroom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw nuyoo boobu ak ziyaar bi, ñu ñëw fii tey seen YouTube Daara Ji TV Mboro, fas yéene ànd ak yéen seen émission Majalis comme nin ko baaxoo defee. Di jaajëfal suñu mbokk yi nga xamante ni jaar nañ fi ci émission yu am solo yooyu, di ko rafetlu bu baax a baax, di ñaan suñu Boroom mu defal ñu dégg ak topp. Naka noonu lañuy wax mu'taziran li kulli xibrin zi adab, xabiiri naxwin wa arudin wa adab. Ñu ngi doon ngànt ci jépp fóore yar boo xamante ni fu mu déggee baatub arab bu jub wala bu dëng, fóore jooju ñu ngi dog ngànt ci moom. Di ñaan suñu Borom mi borom tawféex te tawféexam jooju képp ku mu ko dëppale nga amul tawféex, ñu ñaan ko mu dëppale ñu tawféexam jooju ba li ñuy soobu mat ak jàmm. Tey jii dañoo indi woon lenn ci li nga xamante ni mooy bayit sëriñ bi, jëlee ko ci téere bi nga xamante ni moom mooy Jawharu Nafis, doon lenn ci téere yi Majalis yi. Dañoo seetlu ni jaamu Yàlla gi sàgganee nan ko loolu, kenn talatul jaamu Yàlla, kenn talatul xam say farata, kenn talatul xam say sunna. Ndax lan? Topp loo xamante ni amaluñu benn njariñ fii, amaluñu benn njariñ fee. Yaakaar naa jaamu Yàlla de moo ñu jariñ fii, moo ñu jariñ fee. Ndax Yàlla suñu Boroom bi mu bindee doomu aadama, bind ko ludul mu jaamu ko. Yàlla moo ni ci Alquran: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mu Yàlla suñu Boroom day bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Loo tax Sëriñ Tuubaa wax bayitam yu sellee Jawharu Nafis naan: awwalu ma awjabahu rrahmaanu xat'an alal mukallafi l imaan, summa maarifatu ma yuslih bihi faraidal ayni jamian fantabe. Nee na li nga xamante ni moom la Yàlla suñu Boroom njëkk a waral ci mukallaf mooy gëm. Ginnaaw bi mu gëmee Yàlla, mu xam ay faratay jëmmam. Kan mooy mukallaf? Wala ñoo xuus. Mukallaf mooy ki nga xamante ni bu fekkee góor la, am na 18 at, wala mu gis karaw yi naqam, wala mu gis karaw poqtaanam, wala mu am ndox boo xamante ni dafa génnee ci moom, te loolu la ñuy tuddee gént. Bu fekkee jigéen la, moom it naka noonu, bu amee 18 at, wala mu gis karaw yi naqam, wala mu gis karaw yi poqtaanam, wala mu gis li nga xamante ni moom mooy mbaaxu jigéen ba loolu la ñuy wax mbërëj. Nee na loolu moom mooy ki nga xamante ne mooy mat na mukallaf, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Nee li nga xamante ne moom la Yàlla njëkk waral ci mukallaf mooy gëm. Ginnaaw ba mu gëmee nag, mu xam ay faratay jëmmam ngir ak jaamu Yàllam mën a yewen. Ndax ñaari farata moo am: fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy li nga xamante ni bu ko ñenn ñi defee wàcc nañu ci des, lu mel ni mokkal Alxuraan ak lu mel ni jullee am néew. Waaye bu ñëpp mànkoo woon defuñu ko, ñëppay am bàkkaar. Bu fekkee nag fardul ayni mooy loo xam ne kenn mënu koo yóbbaaleel kenn, kenn ku ci nekk yaa ko war a mën a defal sa bopp. Te loolu mënoon ko tënk ci ponk lislaam yi: julli ak woor, nat azaka ak aj Màkka, ak ñu yokk ci li nga xamante ni moom mooy toxaara.
Ndax Sëriñ Tuubaa mu ngi koy wax ci biir téere bi naan: ka xukmi sawmin wa taharatin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakat. Nee na mu kalaf bi war naa xam loolu, ndax bariwaane na nit koo xamante ne dafay dox di julli, wala am na ñoo xam ne sax duñ ko def. Buñ leen laajee lan mooy faratay julli, lan mooy faratay koor, lan mooy faratay añ Màkka, ñu ni xamuñu ko. Te mu daganul ci mu kallaf muy def bépp jaamu Yàlla boo xam ne xamu ca lan mooy farata, xamu ca lan mooy sunna. Parce que Sëriñ Tuubaa mu ngi koy wax ci Tasawudu Sixaar. Te loolu de bu amee, bu fekkee dafa julli wala mu woor, maanaam mboolem xeeti jaamu Yàlla yi mu def ko te xamu ca lan mooy farata, xamu ca lan mooy sunna, maanaam jaamu Yàllaam nga, moo xam julli la, moo xam leneen, kenn du ko nangu. Ngant lam am tamit ba xamu ko, kenn du ko nangu, ndax loolu ay càggante la. Nee na kon loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo njëkk a war ci mukallaf. Ba tey tamit war na ci mukallaf mu ne summa alayhi an yuxaafiza ala xududi rabbil arsi jalla wa ala. War na ci mukallaf mu wat mbooleem dooyali borom arsi, maanaam bañ a jégg limite yi. Comme masalan tey bu Yàlla suñ borom ne ndawal de dagan na ci ab jullit, ñu ne ah, ndawal dagan na, waaye nag ndawal xar dafa am, ndawal nag dafa am, ndawal mbaam xuux am. Mu ne waaye nag ndawal mbaam xuux gi bu leen ko lekk ndax daganul ci yéen. Kon nag jullit bi bu mu jéggi loolu, mu kallaf bu mu jéggi loolu, di jéggi ndawalu nag gi ak ndawalu xar gi ak yi nga xamante ne dagan na ci moom, di dem ci ndawalu mbaam xuux gi nga xamante ne daganul ci moom. Ki noonu tamit mën nañ ko joxaat beneen misaal, lu mel ni sàngara daganul, soow dagan na, kafe dagan na, ndox dagan na, waaye yow mu kallaf bi de bul jéggi yu dagan yi di dem sa lu xaram la, mooy sàngara. Kon loolu mooy mu kallaf bi dafa war a sàmm wanteeg dooyali borom aras yi ba du ko jéggi. Wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa ay yatuuba kulla xiinin mu'tarif. Nee na mukallaf bi ba tey dafa war a taxaw ci ndigali Yàlla yi, sax ci dàq bañ cee jóge. Li nga xamante ne moom la Yàlla tere mu bañ koo jige sax ba di ko def. Maanaam bu Yàlla diglee na julli, na julli, woor ak yi Yàlla digle, te saw làmmiñ, bañ a fen, bañ a jëw, yi Yàlla tere, bañ a njaaloo. Nee na loolu bu mukallaf bu mu ko jige. Te saa su nekk nay tub jëm ci boroomam balaa Yàlla di ko mere, ndax merum Yàlla day Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax tey diggante nit ak nit rek, tey su ma ñëwoon mbéj nit ni ko jéggal ma, mu jéggal ma, ma rombaat ko ni ko mbéj, mbéj ko ni ko jéggal ma, mu jéggal ma, bu ma ko rombaatee di ko mbéj, bu ma nekk jéggal ma day bañ, buy fay sax du ko tey. Kon nag diggante nit ki ak boroomam noonu la mel ci bàkkaar. Boo defee bàkkaar Yàlla jéggal la, nga defaat bàkkaar Yàlla jéggal, nga defaat bàkkaar, bu yàggee Yàlla dalay mere, te merum Yàlla Yàlla na ci musal. Kon nag nee na mukallaf bi war naa gaaw tuub jëm ci boroomam ba du ko mere. Waaye nag tuub googu dafa am ay charte. Nekkul ni dangay jékki-jékki rek ñëw tuub, nekkul ni dangay toog ba saabu neexee nga tuub, déedéet. Tuub dafa am ay charte. Mu ne wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur wa an yakuna taarikal isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Nee na charte tuub day yii la. Bi ci njëkk mooy bàyyi bàkkaar ba te saasi. Fekkee da nga doon jëw wala ngay fen wala ngay njaaloo wala ngay yàq dërëb jàmbur wala ngay wax loo xamante ni daal def loo xamante ni bàkkaar la daganul, nee na dangay gaaw bàyyi bàkkaar ba, dootoo ko defati ginnaaw boo tuubee. Ñaareel ba mooy yéene sa xol, fas sa xol ni dootoo delloote sa bàkkaar bi ba li des ci sa dund. Ñetteel bi mooy rëccu jëf ji nga jëf bàkkaar bi, mett lu ko ci sa xol ni yow dootoo ci dellu ci sa giiru dund. Kon loolu mooy charte tuub. Ba tey tamit mu am leneen loo xamante ne waraat na ci mukallaf, mooy wala lahu taxiirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibal xufraani fa inna za alaamatul xislaani. Nee na am na leneen loo xamante ne dafa war mukallaf tamit, mooy lan? Maanaam bu muy yeexe wala muy xaar wala muy muñ muñ la naan naa xaar lii wala naa xaar laa di doog a tub.
Déedéet. Nee na bu mu wax tamit naa xaar ba Yàlla jubal, maanaam nekk ci bàkkaar di ko def, xam ne yow lii ab bàkkaar la, nga naan masalan mu mel ni kuy njaaloo, naan naa xaar ba njaaloo diw doog a tuub, wala naa xaar ba sàcc oto diw bi doog a tuub. Nee na loolu bu mu kallaf bi bu mu ko wax. Wala mu toog naan naa xaar ba Yàlla jubal ma, Yàlla moo ma bindee nii, moo ma melal nii, heure bu ko soobee dina ma gindi. Léegi yow mi toog di wax loolu, xam nga ne li nga def baaxul, gaawal nga dem tub. Te Sëriñ Tuubaa nee na loolu màndargam géej la, maanaam géej ci baatu wolof la, mooy koo xamante ne dañ laa mbërgër bàyyi la ci li nga nekk. Te loolu buñ ko defee nit ak nit sax baaxul, waxuma laa nit ak boroomam. Nee na maa saqaawati wa raynil qalbi inni a'uuzu minhuma bi rabbi. Nee na ma ànd ak texee di, màndargam texee di la ak xumaaga xol. Ab xol nag buñ demee ba koy tëkkalee weñ gu xumaag, xol booba nuur na ci ay bàkkaar. Sëriñ Tuubaa ne daan ne inni a'uuzu minhuma bi rabbi. Nee na mu ngi muslu moom Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu ci boroomam. Kon nag lii mooy li nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom waral ci mu kallaf mu nekk mu xam ko, ak li nga xamante ni moom mooy sartu tuub. Kon tomb yooyu lañ leen indiloon tey seen émission Majalis, di taxawlu foofu, ngeen topp ñu incha Allah ba beneen émission sooba Yàlla. Di sàkku ngeen aimé te partagé, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp, jégal ci kàddu yi lu fi jub ñu xam ne suñu borom la, lu fi dëng ñu xam ne nit xeebu moo toogoon fii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.